Waaye bi mu leen koy digal, tënku ko nag ci ay bis, tënku ko ci ay weer, tënku ko ci ay waxtu. Kon waxtu wu ne, saa su ne, jamono bu ne, nit ki mën naa def lu xam ni Yàlla dana ko ca gërëm, sant ko ca, fay ko ca ëllëg. Ñuy julli di sëlmal ci sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni moom mission moo tëj mission yonent yépp alayhimu salaatu wassalaam. Yonent boobu nga xam ni moo woote, waaye it moo jiitu ca woote ba. Lan la woote? Ci lépp loo xam ni yiw la, lépp loo xam ni lu Yàlla gërëm la. Ñuy ñaan Yàlla xéewal googu ak mucc googu mu jàllale ko ci ay ñoñam, ay saxaabaam, ay soxnaam, waaye ak képp koo xam ne yaa ngi xàncu sunnaam foo mën a nekk. Mbokk yi, bu loolu weesoo, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk ñu bokk ànd ragal Yàlla tey topp Yàlla, te ñu góorgóorlu nag topp Yàlla googu ñu teg ko ci sunnay sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp, ñu def taxaw seetlu. Mbokk yi, bu ñu seetloo day mel na ni koor gi mi ngi tàggutoo, ay fan yu néew moo ci des. Kon nag am na ay laaj yoo xam ni kenn ku nekk war na koo laaj boppam, waaye nag jéem a tontu ci ca laaj boobee. Laaj bu njëkk bi mooy kenn ku nekk ci ñun na wax boppam, laaj ko: waaw, man koor gi lan laa ci jariñoo? Ndax man yëg naa ni am na lu yokk ci man ci wàllu jaamu Yàlla wala déet? Waaw, man bi ñuy duggee ci koor geeg léegi, lan laa yëg lu baax loo xam ni yëg naa ni yokku na ci man? Na ko ku ne laaj boppam. Mu mel ni weer wi ñuy tàggutool, mbokk yi, mooy weeru Alquran, mooy weeru ragal Yàlla, mooy weeru muñ, mooy weeru jihaad ak sa nafsu, sa bakkan, mooy weeru yërmande, mooy weeru njëggal, mooy weeru njot ci safara. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Waaye mbokk yi, nañu xalaat xam ni yii ma lim yépp nag du rekk ci weeru koor lañ ko mën a am, du rekk ci weeru koor la ko Yàllay joxe. Waxtu wu ne, bis bu ne, weer wu ne, yii ma lim yépp manees na ko cee am, donte nag ci weer wii la gën a yombe. Mu mel ni bu ñuy génn ci weer wi, kenn ku nekk ci ñun war naa laaj boppam ndax at mi na. Lan mooy at mi? Mooy dañoo nekkoon ci benn formation ñun ñëpp, formation boo xam ni danañ ci def 29 fan wala 30 fan. Waaye nag bis bu ñuy génn ci formation boobu, mbokk yi, dana am ab diplôme bu ñuy joxe. Diplôme boobee mooy at taqwa, muy ragal Yàlla. Na kenn ku ne ci ñun xool ndax tey bu doon formation buy génn moom dana at mi ba yóbbaale diplôme am, waaw wala déet. Mbokk yi, na kenn ku ne laaj boppam ndax yar na bakkanam ci biir weer wi. Aha kay, yar nañ ko de, ndax kenn ku ne ci biir weer wi mënoon ngaa nëbbu lekk wala nga nëbbu naan, mënoon ngaa yëkkati kàddu yu ñagas wala kàddu yu ñaaw, waaye ba ñu wooree ba léegi kenn ku ne ci ñun yaa ngi bàyyi xel sa borom, xam ne mi ngi lay fuglu, nangu woo lekk, nangu woo naan, ba ci kàddu yi nga daan wax sax te muy kàddu yu sofaanu, ba ñu wooree tey bàyyi nga ko. Ñenn ñi sax daan nañ dem ci ay grand place, waaye ba ñu wooree tey bàyyi nañ ko ngir lan? Bañ faa dem di fa wax lenn loo xam ni day yàq seen koor. Kon mbokk yi, mel na ni jihaad nañu ak suñu nafs ci biir weer wi. Waaw, léegi ndax not nañu ko ba war ci kawam, wala danañu sàggan ba bu ëllëgee mu jógaat war suñu kaw? Looloo jar a wax, mbokk yi. Kon dafa mel ni liñ doon def ci weeru koor gi ci sellal, ci góor-góorlu, ci jaamu Yàlla, waaye ngal la Mbokk yi, bu koor gi jeex ñu delluwaat ca la ñu nekkoon. Ngal la bu koor gi jeex, mbokk yi, ñu delluwaat ci ay bàkkaar gannaaw ba ñu ko tongoo sori ko lu tolloog weer, mbokk yi. Kon mu mel ni dëgg-dëgg daal weeru koor école la, école la boo xam ni dafay changer doomu aadama bi, dafay dind ci moom jikko yu ñaaw yi nekkoon ci moom, def ci moom jikko yu rafet. Néew na nga gis ci weeru koor kuy xuloo wala kuy xeex, ndax ki Yàlla yónni woon da waxoon sax ni boo dajeeg nit ci biir weeru koor mu saaga la wala mu xas la wala sax mu dóor la, nee na bu ko tontu, ne ko inni saimun, man day aji woor laa, man aji woor laa. Kon ku woor du xeex, du xuloo, du saagante. Waaw mbokk yi, ndax dañuy bàyyi koor gi day jeex rek ñu delluwaat ci saagante, kon delluwaat ci xaste, delluwaat ci wax ju ñaaw, delluwaat, delluwaat? Ah déedéet mbokk yi, loolu nañ ko moytu te xam ni nag Yàlla du suppi kenn fekk jéemoo suppi sa bopp. Inna Allaha la yugayiru ma bi xawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim. Ku toog rek naan Yàlla la soob ma mel ni ma mel, waxtu wu neexee Yàlla dinaa jub, mbokk yi, loolu dafa bokk ci màndargay way texee di. Nit bu nekkee ci safaan day góor góorlu fexe caa génn, waaye naan ndaw laa, su ma màggee wala nii ma mel Yàlla la neex. Ah déedéet, yaay góorgóorlu jéem a soppi sa bopp dem ci li nga xam ni noonu la ko suñu boroom bëggee. Mu mel ni ku Yàlla dimbali nga woor koor gi, woor ko woor gu sell, daan taxawe guddi yi di ko naafila, di woor bëccëg yi na mu gën a selle. Waaye mbokk yi, boo jàllee ci li santal Yàlla, fahmadillaha, na nga sant Yàlla, waaye itam na nga ñaan Yàlla mu saxal la ci loolu. Nañu ñaan Yàlla liñ doon def ci koor gi yépp te muy yiw di lu baax, waaye Yàlla na ko Yàlla saxal ci ñun ba ñu deewaale ak moom. Yàlla bu nu génn ci koor gi, mbokk yi, delluwaat ci kàccoor, delluwaat ci jëf joo xam ni Yàlla gërëmu ko. Ndax dañu wax ni képp koo xam ni da ngaa jublu sa boroom ba yàgg nga dëppaat jëm ci leneen, kooko toroxte ñeel na ko. Te ñun ñépp ci biir koor gi jublu woon nañu suñu boroom, kenn ku nekk yaa ngay sellal, kenn ku ne yaa ngay góorgóorlu. Waaw mbokk yi, naka nga mën a jubloo sa boroom bu jub ko dëppaat? Waaw, foo jëm? Loo yuti fa nga jëm? Kon bu kenn dëppaat, mbokk yi, nañu continuer jëm fi ñu jëmoon. Insha Allahu bu ndajeek suñu boroom danañu fay, ndax nee na nit lépp lu mu jëf moo ko moom ba mu des koor. Koor man Yàlla maa koy fayal sama bopp. Yenn saa yi ngeen gis président di takkal nit grade, yenn saa yi ministre bi def ko, yenn saa yi keneen def ko, waaye bi la président takkal, mbokk yi, moo gën a kawee ca des. Waaye Yàlla nee na ëllëg man maay fayal sama bopp ñu doon woor. Mbokk yi, loolu lu am solo la. Kon ñu góorgóorlu bu baax nii jàkka yi doon feese ci weeru koor gi, rawatina ci salaatu tarawiix yi muy naafile yi. Te kat sunna la, waaye ngal la bu koor gi jeex jàkka yi vide, nit ñi toog seeni kër. Loolu mën nañ ko moytu, mbokk yi. Ci koor gi jàkka joo dem day fees del, waxtu juróom yi day fees, waaye am na ñu sàggan ñoo xam ni bu ñu nee rek wari nañu, pare nañ ci jàkka ja ba déwénati. Wal iyaazu billah, yal nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, ñi doon jàng alquran, am na ñoo xam ne lu mu gàtt gàtt am nañu juróomi kaamil ci weer wi, am sax ñu ko ëppale. Waaye ngal la mbokk yi, bu ñu génn weeru koor gi ñu sànni alxuraan ji teg ko ba muy poussière, loolu mbokk yi nañ ko moytu. Mbokk yi, niñ doon saraxee di dimbali néew ji doole yi, rawatina ci ndogu yi, waaye ngal la bu koor gi jeex ñu bàyyi ko, déedéet. Ndax ñin koy jox danañ ko yittewoo ba léegi, ndax aña ngi fi, reer a ngi fi, ndekkee ngi fi, te dañ koy soxla. Mbokk yi, niñ doon téye suñu làmmiñ ci biir koor gi ba duñu xaste, duñu jëw, duñu saaga, duñu wax lu ñaaw, waaye ngal la bu ñu génn ci weeru koor gi delluwaat ca di xastantewaat, di saagantewaat, di waxantewaat lu ñaaw. Mbokk yi, nañ ci bàyyi xel bu baax. Te it kenn ku ne mën naa xam kooram nangu na wala nanguwul. Lu yomb la, mbokk yi. Liy wane koor gu nangu mooy gannaaw bu nga génnee ci koor gi nga gis sa bopp fi xaalin ahsana min xaalihi saabix, nga yëg ni yow sa gëm Yàlla yokku na, Nga gëm ni yow, nga gis ni yow sa ragal Yàlla yokku na, nga gis ni sa jëf ju baax ji nga doon jëf dafa gën a yokku, waaye jëf ju safaanu ji daanaka wàññeeku na wala jeex na. Lii mooy wane ni sa koor nangu na. Waaye mbokk yi, ku sangu ba pare saw yaram taq ripp, xoolal sa bopp, xam nga ni sangu woo. Ku fóota fóota fóot ba yaakaar ni set na, nga weer ci ligne gi gis ay taq-taq, war ngaa xam ni póot mi setul. Kon ku génn ci weeru koor dese ay bàkkaar, dese ay jëf yu ñaaw, na la wóor ni wóoroo, waaye boo wooroon bàkkaar yëpp ay set wicc ba nga mel ni bis ba ngay doog a juddu ci sa way jur. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Alquran day wax ak ñun jaare ko ci sallallahu alayhi wa sallam ni ko wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin. Yow Muhammad, na nga jaamu Yàlla ba kere ngay faatu. Waaye nag message boobu day egsi ci ñun, mooy kenn ku ne ci ñun na jaamu Yàlla ba kere muy faatu. Mbokk yi, jaamu Yàlla amul congé, amul feet, amul noppalu, amul dallu. Ndax yow xamoo ci sa bopp dara. Gis nga waxtu wi ngay jaamu Yàlla ba ne xaaral ma noppalu wala xaaral ma dugg ci leneen, dee mën na laa dikkal. Comme malakul mawti moom waxtu wu ne lay ñëw te dee day bette, waaye ngalla nañu moytu bis bu ñuy dee ñu dee ci loo xam ne neexul Yàlla. Te nag nit dee na ci lu ne, nit nee na ci lu ne ba dee ci. Nit nekk na ci terrain di football ba faatu, nit nekk na ci podium di way di fecc ba yàgg mu daanu faatu, nit nekk na ci baar jël sàngara di naan ba yàgg mu daanu. Waaye mbokk yi, nit tam taxaw na di julli rukkoo jaare fa daanu, nit taxaw na di julli sujjóot jóge fa dem wuji boroomam. Ah, dal na xel de, dal na xel de. Kon nañu fexe ba di ko bàyyi xel, xamuñu kañ lay ñëw, ñu koy sóoraale ba buy ñëw rek fekkuñ ci loo xam ni day neex borom bi subhanahu wa taala. Kon daal nañu fexe sax ci yoon wi, jaar ci jub ci xocc nag. Wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu. Yàlla nee na yoon waa ngi noonu jub xocc, jaar leen ci. Waaye mbokk yi, noo jaare ci yoon mu jub xocc, nga dem ba yàgg nga jàdd jaar ci ay ñall, jaar ci yoon yu sew yi, doo yegg fenn. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Tey it ñu xam ni Yàlla mi moom weeru koor moo moom yeneen weer yi. Yàlla mi fi nekkoon tey ñu koy bàyyi xel, bu ñuy wax sax naan ah damaa woor de, booy xool sax yaa ngi xool loo xam ni lu dagan la. Waaw mbokk yi, Yàlla moom mi ngi fi, jógu fi. Kon bu koor gi jeexee daal day man Yàlla nekkatu fi, lu ñu neex def. Ah déedéet, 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 déedéet. Mbokk yi, Yàlla moo fi nekkoon démb, moo fi nekk tey, moo fi nekk ëllëg. Yàlla mi moom koor, moo moom weer yépp. Kon huwa rabbul azminati kulliha, jamono yépp mooy boroomam. Kon nañ góorgóorlu sax ci bañ a wàcc. Fastaqim kama umirta wa man taaba maak wala tatgaw innahu bima taamaluuna basir. Yàlla ne woon na yonent bi fastaqim kama umirta, saxal jubal xocc ci li ma la digal ak képp ku tuub ànd ak yow. Wala tatgaw, bul jeng, bul bew, bul dellu ginnaaw, ndax loo def xam naa ko man Yàlla. Kon nag mbokk yi, nañu sax ci li ñu nekkoon, ñaan Yàlla bis bu dee di ñëw fekk ñu ci. Mbokk yi, nañu góorgóorlu sax ci njub, nañu ñaan Yàlla koor gi ñu woor Yàlla nangul nu ko, ndax kenn xamul ci ñun koorug déwén fan la koy fekk. Amul kenn ci ñun ku mën a wax ni waxtu wii déwén dana ma fekk bërëb sàngam, dana ma fekk ci biir, ci kaw suuf wala ci biir suuf. Yàlla rek a xam. Yàlla na Yàlla boole ci xaaj bi jëm déwén te Yàlla nangul nu sunu koor. Fi ñuy jeexale rek mooy wax ja Aboubacar waxoon, muy wax ju rëy lay waxaat. Aboubacar koroog bi salaa sallam génne àdduna, dafa ñëw taxaw xool ko, ñii di yuuxu, ñii di jooy, ñii di saalit. Mu wax wax ju rëy ni man kaana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan xad maat, wa man kaana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun la yamuut. Mu ni leen ku doon jaamu Muhammad, Muhammad faatu na, Muhammad génn àdduna, dootul dikkaat. Ku doon jaamu Yàlla nag, Yàlla moom dafay sax dakk, du fi jóg. Lu ma bëgg a wax foofu mooy lan? Man kaana ya'budu Ramadan fa inna Ramadan xad xaruba ajaluhu, wa man kaana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun la yamuut. Li ma bëgg a wax mooy ku doon jaamu Yàlla ngir koor, koor moom mi ngi wàcc, koor mi ngi takk ay bagaasam, koor mi ngi tàggutoo. Kon ñooñu moom lee ñu daal di pare ci. Ñu doon jaamu Yàlla nag ngir xam ne Yàlla moom dafay sax dakk. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la taaxuzuhu sinatun wala nawm. Ñi gëm loolu xam ne Yàlla du fi jóg, mi ngi fi. Ñooñu moom bu ñu jógee ci koor gi dañu gën a laxasaayuwaat.
Ne ci jaamu Yàlla gi, fas yéene caa nekk rek bekkare suñu Borom di leen jël yóbbu leen barzaax. Yàlla na yeex. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik. Nas'alullaha subhanahu wa ta'ala an yataqabbala minna wa minkum as-siyama wal qiyama wa an yu'ida alayna ramadana a'waman adida wa nahnu fi halin ahsana min halina. Allahumma la tada' fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala karban illa nafasta, wala maridan illa shafayta, wala daynan illa qadayta, wala musafiran illa radadta, wala hajatan min hawaij dunya wal akhirah laka fiha ridan wa lana fiha islahun illa qadaytaha birahmatika ya arhamar rahimin. Waltuf bina wa xawwina wa kun lana wa hab lana husna alxitaami rabbana wa salliyan ala nabiyi wa sallimi waqd bihi xaajata kulli muslimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salat yarhamukum.